ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 10 fan ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru mars ci atum 2022. 10 fan bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. Allahumma qinni adaabaka yawma tabxasu ibaadak. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku dimbali mbokkam ci fu mu nekkul, sunu boroom dina ko dimbali àdduna ak alaaxira. Xadis bi al Bayhaqi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nasara axaahu bi dahri al gayb nasarahu llahu fi dunya wal axira. Rawahu al Bayhaqi.
عليك بخير ودي لمن ما عن الأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما